Sayyidina wa mawlana Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wattabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen balu àq te di leen baalu àq, tey ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal te boole ñu nangul te yàggal kilifa gu mag gi ci sunu kanam te wéral ko te defal ko tawfiq ak taysiir ba mboolem li mu yéene lépp ci liggéeyal islaam, liggéeyal sëriñ bi lépp, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, te lépp it Yàlla nañ ko ànd ak moom ci nam gën a rafete. Niñ ko xamee kon, ñu ngi ci bis yu màgg, yu tedd, yu barkeel, yoo xam ne bokk na ci ngëneel yi sunu boroom baaxe xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy fukki fan yi njëkk ci weer wi ñu nekk di weeru Zul Hijja. Kon waxtaan yi ñu ngi ko bëgg a jëmale ci bis bu màgg bi ne ci sunu kanam, di bisu fukkeel bi, tey ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu yeggaleñ ci te defal nu tawfiiqi lañ ca santaane lépp ñu def ko nañ ko santaane te mu sell, te lépp ñu nangul nu ko te njàgg koo teewe. Ci weer wi moom bisu ayit, ñaar ci ayit yu mag yi nga xam ne moom la lislaam moo jëkk ci feete lislaam yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dundal ànd ko mbooloom jullit ñi. Xam ne am na yeneen bis yu am ginnaawam yu ñu royee ci ay cosaan, moom mooy ñaari bis yooyu, mooy bisu korite ak bisu tabaski. Kon bi am ci lislaam liñ ci santaane itam bari na, waaye la ci ëpp solo kon mooy julli gi. Waaye nag képp ku di jullit, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, sopp nañu nga teewee ko, donte nekkut sunna ci yow itam. Bu bis bi masaa ñëw, wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan digal ñépp ñu génn dem ci jullikaay ba, ba ci jigéen ñi nga xam ne ñoo am ngànt sax daana leen digal ñu génn dem fa ñuy jullee, donte dañuy beru, duñ bokk ci julli gi, nañu génn ngir yiw ak yërmande ak ngëneel li nga xam ne suñu borom dana ko wàcc ci mbooloom jullit mi nga xam ne ñooy teew ci bis boobu. Ñaar rakkaa lay doon yu ñuy biral di ci def ay kàbbar. Ci rakka bu njëkk dina ci kàbbar juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne kàbbaru armal bi ci la bokk. Bu ñaareel bi dina ci kàbbar juróom benni kàbbar yoo xam ne, maanaam juróomi kàbbar yoo xam ne kàbbar bu jóg bi bokk ci. Képp koo xam ne ñëw nga fekk imaam kàbbar ba àggal bay jàng, te boo armalee kon da ngay kàbbar doog a déglu. Ko defee nag booy kàbbar kon da nga koy yaru ginnaaw imaam a ngi jàng. Koo xam ne Yàlla dogal na it nga julli gi am lu la ci raw, waaye am nga ci aslëf ak lu mu néew néew, kon bu imaam sëlmalee da ngay jóg fay la nga xam ne moom lañ la rawe woon ca na ko imaam jullee woon. Koo xam ne dikk na fekk ñu julli ba sëlmal nag, julli gi nekkul julli gu ñuy fay, gu ñuy baamu. Waaye kon koo xam ne dikk na fekk imaam julli ba sëlmal, moom bu dikkee day naafila rek ñeent rakka daal di bàyyi. Kon loolu rek lañu doon gàttal ci julli gi ci boppam. Bis bi am na ay luñ ci sopp, bokk na ca la ci gën a siiw ba la ci gën a fés mooy sopp nañu ko ko waajal, ndax bisu ayit la, te bisu ayit dañ ci sopp nit ki def ci waajtaay, waajtaay wuy wane ne mi ngi ci mbégte, wuy wane ne mi ngi sant Yàlla, mi ngi koy jaamu. Ni ñuy waajale bisi diine yépp ci cangaay lu mel ni cangaayu farata, teey ci ay gëttam. Kon waajtaay woowu loolu lu ñu sopp la ci bis bi. Bu dee bisu tabaski, sopp nañu kii nara tabaski bu xëyee mu bañ a mos dara ba julli ji ba ñëw, ba ñu rey tabaski bi, bu ko defee mu mos ca res wa. Moom mooy safaanu bisu korite. Bu ko defee kii julli ji bëgg nañu yoon bi muy jaar bu dee dem mu bañ a bokk ak wa muy jaar bu dee dellu. Bokk nañu itam diñ ci sopp ku ciy tudd Yàlla lu baree bari, tàmbalee ko ci guddi bisu ayit bi ci boppam Ba 3 fan yi tabaski yi jeex, maanaam ba 3 fan yi topp ci tabaski gi jeex, bis tabaski bi ci bopp ak 3 fan yi ca toppaat. Kon ba ca fajar yi ñeenteelu fan bi, saa suñ jullee farata ñu kàbbar, loolu tam bokk na ci liñ ci santaane. Kon yooyu bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel ci bis bi. Li nga xam ne nag moom mooy li ci ëpp solo te gën cee màgg mooy liñ jagleel bis bi, muy deret jiñ ciy tuur, muy gàtt bi ñuy rey wala la niroog moom, muy lu ñu fonk ci lislaam, loo xam ne sunna la suñu fedd li ci képp koo xam ne ab jullit nga te man ko te nekkoo ci jamonoy aj. Kon sunnaal nañ ci yow nga tuur deret ci bis bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: maa amila bnu aadama yowma nahri amalan ahaba ila llahi min iraqati dami, wa innaha la ta'ti yowma alqiyamati bi quruniha wa azlaafiha wa ashcaariha, wa inna addama la yaqacu min Allahi bi makanin qabla an yaqaa ala al ard, fa tiibu biha nafsan. Nee na bisub tabaski ab jaam du ci def lu gën a màgg tuur ci deret. Kon rey am tabaski mooy li gën a màgg ci lu ñuy santaane ci xeeti jaamu Yàlla ci bisu tabaski bi, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu ne amul doomu aadama du def jëf ju Yàlla gën a bëgg tuur deret ci bisub tabaski bi. Tabaski it nee na ku ko def, bu yomal xiyaamee tabaski ma dana teew ci kanamam, toll nam toll woon, mat sëkk, ànd ak i béjjënam, ànd ak i weyam, ànd ak ay kawaram, dara du ca manki, toll nam toll woon ca bañ koy rendi, lépp ñu defal ko tuyaaba ki ko defoon, fay ko ko, defal ko ci balance yi woom. Biñ ko laajee luy tabaski, dafa wax ne mooy sunna seen maam Ibrahim. Ñu ne ko luñ ciy am? Mu ne kawar ku reyum tabaski na kawar ya toll, kawar gu nekk dana ci am, danañ ko ci bindal tuyaaba, tuyaabay boppam. Kon tuyaaba ju rëy rëy moo nekk ci tabaski. Kon mooy li gën a am solo ci li ñuy def ci bis bi. Mu ne kon nañ koy def te di ko def ci teyu bakkan, te di ko def ci teyu bakkan, maanaam nit ki def ko ci xol bu sedd ak yéene ju mat ak pëseef bu sell, ngir lam cay amee ci tuyaaba moo ëpp fuuf la muy daj ci coono wut ga ak jëf ja. Kon loolu mooy àtteb tabaski mi. Kon mooy ne sunna la suñu fedd li ci képp koo xam ne jullik àjjuma war na ko. Waaye nag képp ku di jullit, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, sopp nañu mu teewee julli gi, donte julli ga nekkut lu war ci moom. Jëmmi julli gi, teewee julli gi, julli gi iid gi sunna la suñu fedd li ci képp koo xam ne jullik àjjuma war na ko. Waaye nag sopp nañ ci bépp jullit, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, mu teewee julli ga, donte nekkul lu ñu sunnaal ci moom. Bu dee tabaski ci boppam nag, moom sunna la moom it suñu fedd li ci bépp jullit bu ko man te nekkul ci jamonoy aj. Waaye nag su ko boroom kër defee, mën na caa fasaaleel mboolem njaboot gi nga xam ne ñépp ñooy yeewoo ci kër gi itam di leen dundal. Seydina Abi Ayub al Ansaari nee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom kër yi ñoo daan tabaski di ca yéenewaale mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoo ne ca kër ga. Kon benn gàtt wala mennum tabaski mu boroom kër gi rey yéenewaale ci njaboot ga, loola dana doy. Li ñuy tabaskee, li ci gën kon mooy xar. Li ñuy tabaskee mooy juri kër, mooy xar ak bëy ak nag ak gëléem. Waaye nag lañ ci gën a taamu mooy xar. Mañ ci gën a taamu mooy mu góor ma, mu góor ma it mañ ca tàpput lañ gën a taamu. Bu jàllee xar mu jigéen ma topp ca. Bu jàllee bëy wu góor, xar mu jigéen mi moo gën bëy wu góor wi. Wu góor wi ñu tàpput moo gën wa ñu tàpp. Wu góor wi ñu tàppit moo gën jigéen ja. Jigéen jaa gën nag.
Naga topp ci bëy. Ku deful xar deful bëy, kon na jël nag. Nag it nañu waxe woon ci xar ak bëy moo ci am, mooy góor ga ga ñu tàppul, ga ñu tàpp, jigéen ji doog a ñëw, ñu doog a ñëw ci giléem. Foofu la ñuy déggee ne kon ndekete bëgg ndawal gu bari taxul ñuy tabaski, waaye pas-pas bi ak dëppook ndigal lañ ci jublu. Bu dul woon loolu kon gëléem ay gën, nag topp ci, xar topp ci, bëy doog a ñëw. Waaye xar moo gën giléem, moo gën nag. Ndax lan? Mooy li gën a dëppook ndigal la, gën a doon li nga xam te moom lañ taamu. Bu ko defee tabaski mi ñu gën a taamu nag, melokaan mi ñu gën a taamu ci tabaski mooy xar mu am kuuy, kuuy moo xam dafay ami béjjën te am ay ñuul ñuul ak i weex-weex ci gémmiñ gi ak bët yi ak tànk yi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xar mam tabaskee woon noonu la meloon. Am kuy la woon mu kenn tàppul, mu amoon ay béjjën, am ay ñuul ñuul ak i weex-weex ci gémmiñ gi ak bët yi ak tànk yi. Kon xar mu mel noonu mooy mi ñu gën a taamu. Tabaski nag dañ caa charte ay charte yoo xam ne mooy tax mu wér. Ba ci njëkk mooy dafa war a nekk loo xam dafa war a mucc ayib. Am tabaski day mucc ayib, ndax lu ñuy jaamoo Yàlla la, te Yàlla dafa sell, du nangu lu dul lu sell. Kon dafa war a mucc ayib, warta manki, kon warta pat, warta làggi, ab cër warta dagg ci moom. Kon nopp ba du dagg, béjjën ba du dagg, geen ba du dagg, dara du ca dagg. Day mel na mu war a mel. Dafa war a suur it, war nekk, warta doon loo xam day làpp ba nga xam ne ku ko rey doo ca gis garis wala nga di ca gis ak yuur. Kon dafa war a mat sëkk, suur, rafet. Kon loolu lañu taamu ci am tabaski. Waxtu ñu ko war a rey it mooy waxtu wi yoor yoor, ginnaaw buñ jullee ayit ba sëlmal ba imaam rendi ba noppi. Foofu it liñ fi faral di bàyyi lu xel mooy ñu bari suñu jullee ba sëlmal rek du ñu nekk imaam bi xutba ba àggal ba rendi, dañuy daal di sëlmal rek daal di jóg. Xam ngeen waxtu ku imaam sëlmal rek nga daal di jóg jawali sa kër, bu fekkee sa kër jege na, boo àggee daal di jublu ci tabaski ma, boo wutuwul da nga rendi lu jiitu imaam. Te ku rendi te lu jiitu imaam sam tabaski du wér. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku rendi te imaam lu jiitu julli ak rendik imaam dangaa war a tabaskiwaat. Kon nañ ci bàyyi xel baax di tey bu ñu jullee tey ba sëlmal ñuy toog déglu xutba bi ak waxtaan yi ba mu yegg, ñu nekk ba imaam rendi, ñu door a jóge ci jullikaay bi, door a dellu ci kër ya, door a jublu ca arfaan ya. Kon loolu ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon waxtu yi ñu ko war a def mooy boobu. Koo xam ne bis bu njëkk bi raw na la te amuloon tabaski, mën nga ko def ci bisu ñaareel bi. Ku bisu ñaareel bi raw it mën nga ko def ci bisu ñetteel bi. Waaye bis bu mu ci mën doon, waxtu wañ ca taamu mooy waxtu yoor yoor wi. Su ko defee it tabaski it ki ko man lañ ko teg, waaye ki nga xam ne mënu ko santuñ ko ko. Te it képp koo xam ne Yàlla dogal na amuloo am tabaski, na nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski waaleel na la. Am na tabaski moom dafa rey ñaari gàtt, daal ne mel mi samam tabaski la, mi ci des defal naa ko képp koo xam ne yéene woon naa tabaski te mënu ko te bokk ci sama xeet ba àddinay tukki. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na amuloon tabaski itam, bu mu la metti, na nga muñ te xam ne yonent bi yóbbaale na la ci am tabaskeem, te mën naa am sax yóbbaale googee mooy gën a foor bu fekkonte nit ki defal na ko boppam ngir pas-pasam ba ak yéeneem jaag sellam ga. Bu ko defee tabaski kon lu ñu def la ngir jëmmi Yàlla, luñ jaamoo Yàlla la, moo tax kenn du ca jaay dara. Lenn lu bokk ci tabaski de su ko jaay, du ndawal ga, du béjjén ya, du der ba, du lenn lu ca bokk. Ki nga xam ne sax moo la koy defaral, ki nga woo mu di la ko defaral sax, dañuy wax ne doo ko fay, doo ko fayee der ba wala nga di ko fayee lu bokk ca ndawal ga. Danga war a yëkkati alal fay ko ba mu xam ne fay nga ko. Su ko defee soo amee boo ko yéenee ci ndawal gi bokk ca jox nga jox ko ca loo xam ne ak may lay doon mbaa ab sarax, waaye du doon ak pay. Loolu itam ñu bàyyi ci xel bu baax. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee na yonent bi daana ko topp tooloo ay hadiyu ak Waaye da ko daan wax ne ko bul ci jox, bul ci fay ñi nga xam ne ñoo koy defar, na nga bàyyi ma fay leen, ndax ginnaaw li ñuy jaamoo Yàlla la, waree su caa jaay dara, te bu fekkee danga ko fayee day mel ni kon loolu xeetu jaayante la. Kon loolu itam ñu bàyyi ci xel. Kon am tabaski dañ cay jëfandiku, ki ko moom mën na caa jëfandiku, moom njabootam man caa saraxe, man caa maye, waaye dee su ca jaay dara lu ca bokk. Muy xew-xew boo xam ne nag dafa fees dell akum njàng, ndax xam nañ cosaan ni ñun ñëpp mooy ne sunu maam Ibrahim alayhi salaam moom la Yàlla digaloon mu rendi doomam Seydina Ismaayil ngir nattu ko, ginnaaw bu mu toogee diir bu yàgg te amul njaboot ba màggat mook soxnaam, Yàlla may ko takk ndeer. Ba mu demee ba am yaakaar, ba am kàttanu ànd ak moom di liggéey, suñu boroom ne ko nag doom jooju nga yeex a am tam dem ba toll fii, nanga ko rendi. Mu diisoo ci ak doom ja, doom ja nangu, waajuru jigéen ba itam nangu, mu amul dogu ci jëfandikoo ndigalu suñu boroom. Ba mu àggee ci jëf ja nag, ca la suñu boroom jote doom ja, wottee ko am xar. Fa mu ko tëroon ba di ko waaj a rendi, ñu rocc ci doom ja, tër fa am xar. Ba mu rendee ba siggi, jàppoon na ne doom ja la rendi, waaye ba mu xoolee gis na ne am xar la rendi, ndax gaawaayu wuutal gi, ki doon dindi xar mi, ki doon dindi doom ji di fi teg xar mi, dafa gaaw gaaw boo xam moom yëgut, xàmmee yëgut fi mu ko defee. Ba bi mu rendee ba àggal la gis ne moom ndeke am xar la rendi. Kon loolu mooy cosaan li ni ñu ko xamee. Loolu kon nattu la bu suñu borom doon nattu ab jaamam bu ko gëm te sopp ko, ba xam moom jaam bi ndax am na kenn kum ko yemaleel ci mbëggeel ak fonkeel wala déet. Ndax ku ne xam na doom ni mu jegee waajuram, ni mu sore ci xolu waajur, rawatina waajur yéex a am doom ba Yàlla may ko ko, na muy fonke doom ji ak na mu koy bëggee. Yàlla nag nattu ko di seet ba xam, maanaam bëgg a feeñal, Yàlla gën a xam, waaye bëgg a feeñal ngëmuk Ibrahim ak soppi gi mu ko sopp, ba tax mu nattu ko ne ko reyal doom ji. Bu ko nangoo rey rek, ñu xam ne kon moom Yàllaa ko gënal doom ji, jëfe ndigalu Yàlla moo ko gënal am doom di ko jariñoo. Mu nangoo jëfe ndigalu suñu boroom, doom ji it nangu ñu jëf ci moom ndigalu suñu boroom, waajuru doom ji, waajuru jigéen ba it nangu moom it ñu jëf ci doomam ndigalu suñu boroom. Kon xew-xew topp ndigal la, nangu ndigal boo xam ne kon li gën a am solo ci liñ ci war a jànge mooy gëm, gëm ak nangu, gëm suñu boroom ak nangu ay ndigalam. Loolu mooy li gën a màgg ci li nga xam ne moom la ñuy jàng ci bis bi. Loolu it mooy li nga xam ne moom la Seydina Ibrahim ràññi ko ba suñu boroom def ko mu nekk xaritam, tudde ko xalilullah, xaritu Yàlla. Ndax gis na ne Yàlla xam na ne Ibrahim Yàllaa ko gënal, ku dul Yàlla rek Yàllaa ko gënal. Ndigalu Yàlla it da cay gar bakkanam, da cay attan lu nekk. Moo tax suñu boroom def ko muy xarit. Foofu nag, barab bu kawe boobu nag, jullit bu nekk foofu la war a xëccu di fa jéem a jëm, di jéem a not bakkanam ci jëfe ndigalu Yàlla, di fexe itam ba suñu borom di ko gënal lépp lu mën di doon, moo xam boppam la, wala njabootam la, wala alalam la, wala lépp lu ñuy askan ci moom rek, ak loola lu mu ko jege-jege, lu mu rëy rëy fi moom, muy fexe ba jëmmi Yàlla ji di ko gënal loolu lépp. Loolu mooy fii ab jullit war a xëccu di fa jëm, te mooy fa gën a kawe ci ngëm. Te foofu la Seydina Ibrahim nekkoon ba suñu boroom def ko mu nekk koo xam ne ku ràññi ko la ci yonente yi, jëkku ci mujj ci, waaye tur wi mu ci am ak dayo bi mu ci am ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keneen amu ko ci. Te ngëm ga ak sopp gam sopp Yàlla ak dog gi mu dogu ci jëfe ndigalam moo ko may loolu. Loolu moo tax nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal xeet wépp ñuy roy ci Seydina Ibrahim, di dundal sunnaam soosu. Mooy bis bi mu defee woon loolu, saa yu jotatee mu digal ñépp ñuy wuti gàtt di roy Ibrahim ci jëf ja, tey fàttaliku gëm nga ko xeeroon ci jëf ja ak sopp ga, ba ñoom it ñuy jéem a tàggat seen bopp ci bëgg Yàlla ak jëfe ndigalam ak di ci gar bakkan ak lépp lu nar a dox suñu diggante suñu boroom, ñu àttane ñàkk loola ngir des ak suñu boroom. Kon loolu mooy li gën a màgg ci li ñuy jànge ci bis bi. Kon nañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Ku ne xam na nag Suñ borom bi muy nettali xissa yi yonente yi, da koy faral di tëjee ne inna kazalika najzil muhsinin. Xissa Seydina Ibrahim bi loolu la ko tëjee, kazalika najzil muhsinin, noonu la ñuy faye mboolem ñi def lu baax. Mi ngi ñuy xamal ne fii Ibrahim jaaroon ak li ko Yàlla jaraloon, képp koo xam ne jaar nga fa te Yàlla jaral la loola lu mel ni liñ ko faye ci daraja ju kawe ak turu rafet ak ku tagg, daañ la faye lu demee noona. Moo tax sunu sëriñ bu mag bi di borom béréb bi jaaroon ci tànki Seydina Ibrahim ba Yàlla nattu ko natt yu xeetoog yi ko yi mu nattu woon Seydina Ibrahim, mu muñ ne Seydina Ibrahim mu ñëwoon, Yàlla gënal ko ak yonentam lépp, ba mu àttana bàyyi léppam dem liggéeyali Yàlla. Mu wax ci benn barab ne yow sunu boroom, sa noon yii di samay noon di nasaraan yi ñoo ma sànni ci géej gi, ni nga xamee ne noonu la sa noon ya sànnee woon Seydina Ibrahim ca sawara wa, nga tàggatoon sawara wa ne yaa naaru kuuni bardan wa salaama ala Ibrahim. Kon man itam géej gi ñu ma sànni nag ma ko tàggatal nañu tàggatale woon Ibrahim sawara woowee. Yàlla it faye ko lu mel ni la nga xam ne moom la faye woon Seydina Ibrahim. Ba xam ngeen ne bis bu màgg bii nekk ci weeru safar ñu koy màggal di ci def lu lañ cay def ci ay bernde ki teraanga, loole roy gu mu roy moom it Seydina Ibrahim moo ko yóbbu foofa, ak dékku gu mu dékku ay nattu ak jaral gu ko Yàlla jaral lu ne. Kon loolu it mooy yoon wi nga xam ne kon moom lañuy jàng ci tabaski, di ko jàng itam ci doxinu sëriñ bi. Moo tax sëñ Moussa Ka di wax ne nee na la Yàlla defaloon kalima fii dahrihi, defal ko Ibrahima, ba Yàlla buur bi farataal tabaski ak tamxarit, may na ko gaa yi Mbàkke. Kon loolu li muy tekki mooy ne rek kon Ibrahim mooy royukaay bu mag bi. Ñun ñëpp nañ jéem a roy ci Pastef ak nangu ndigal ak gëm Seydina Ibrahim. Yal na Yàlla defal tawfiq ak taysir, yàggal ni ci bis ba te nangul nu suñu jàmbur te jéggal nu suñu rëcc rëcc. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.